Biir tribunal bi, mën naa jàpp ne mën nañ ko fa def, mais bu amee salle bu gën a yaatu, lu tee mu am fi.
D'accord, saa yaa ngi naan salle dafa xat, ndax dafa am ñu des ci biir porte ci porte ñoo xam ne dugg.
Baree bari ñoo xam ne yàgg nañ fa ak yooyu yëpp, ñoo xam ne dugguñu. Loolu lu may déplorer la, parce que dama jàpp ne procès public la, te lu public bi gën a teew maximum, pour man moo gën a am solo, parce que kii àtte ci turu askan wi lay àtte. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne gis naa ko. Xaw ma nag lu tayee ñu def ko fa, mais loolu bokk na ci li may ñaawlu quoi. Li ci des nag mooy mbir mi, ñoom avocat yi, kenn ku nekk yaa ngi def li tax ñu fay la wala li tax ñu jël la, mooy layoo. Yaa ngi layoo, mais man li may gis nii mooy pour man en différé la quoi. Maanaam lañ àtte woon Ziguinchor lañ différé waat fii, day jaaraat fii rek. Fa mbir ma jaaroon, ñu jox Sonko dëgg, maanaam ñu joxe dëgg, dëgg gi nag Sonko ne ci. Loolu mooy liy amaat. Bu ko defee nag, agent judiciaire de l'État mën naa ñëwaat layam layam am pour defaat kii, parce que problème bi mooy lii dañ ko àtte ba pare. Si su Ziguinchor bi dafa àtte ba pare, comme ni ma ko waxee, joxe dëgg, dëgg gi ànd ak Sonko. Agent judiciaire de l'État def appel. Bi mu defee appel, ñu woo leen Cour suprême, ñu defee fa appel. Ñaari parti yëpp wax, avocat Sonko yi wax ne agent judiciaire de l'État doonul ko war a teewee mbir mi ak yooyu, moom lañ doon laam-laamee, bëgg ñu dindi ko ci, ñu débouté leen, maanaam xañ leen ne leen mën na ko teewee. Kon waa état bi am na dëgg, mais waa régime bi tamit seeni avocat waxaat ne si Sabassy Faye ci bay ci boppam la ñuy xool lañ ne moom ndax yelloo na moom àtte mbir mi, yelloowu ko, loolu lañ jàpp. Mais juge bi Cour suprême wax leen ne aha kay yelloo na ko, kon ñoom débuté na leen. Mu des ci mbir mi nag àtte ba fa tukkee, mu ne leen juge bi boo demee ca la ñu yaxal mooy que ne mu àtte dëgg la, mais fi mu ko jaar la ko warul jaaree, mooy daf ko jaar fii ci code civil. Léegi nag tey ndegam ka àtte woon joxoon na dëgg mu fareek Ousmane, Cour suprême waxaat ne ka àtte woon dëgg la àtte, waaye fi mu ko jaaree nangam naa. Waaw, kon ku tey gi na ko jaar fi mu ko war a jaar. Loolu affaire bi kii, mais loolu moo tax ma jàpp ne tey li may gis mooy la xewoon laay gisaat, Sonko mooy amaat ndam. Léegi nag bu amaat ndam, yëfi tappale yooyu mën naa amaat, ñu ñëwaat jëlaat dabuwaat àtte bi. Ñoom agent judiciaire de l'État am nañ ko, am nañ possibilité, parce que yoon may na leen ko fi ñu toll nii. Affaire bi moo warul woon a, ci sama xalaat, moo warul woon a jóge Cour suprême, te xamuñu kenn ku nekk fan ngay taxawee. Coupé na la poire en deux.
Lim ñaata la toll boo koy xayma?
Bon, bari nañ nag la ma seen, bon, ñi ma seen ñu toog foofu, xaw ma ki ci layoo ak ki ci du layoo, seen naa leen ñu toog, mais jàpp naa ne ña ma seen ñu toogee wet googu, ah bon, est-ce que ça ne veut dire que sax ñëpp ñu toogee wet googu sax ñoom la? Parce que dama jàpp ne dara obligé wu leen, maanaam ñu séparé wu ñoom avocat yi wala dara, mais xaw ma ko. Li ma jot a constaté, yàgguma ci biir, mais li ma jot a gis loolu la.
D'accord, en guise de conclusion, lan nga wax Sénégal?
Bon, wax sénégalais yi, bon, ñu xaar, xam ne dëgg day am rek. Tamit ñu namm seen ay carte bu baax jële fi lii, parce que lii moom ku ko fi jëlewut wala clan gi, yaa ngi lor askan wi te yaa ngi tooñ suñu borom. Kenn daal liñ fi tàmbalee di tudd ci scandale yu raglu yuy titre kii, en tout cas candidat wu continuité neewoon na moom continuité lay def, comme continuité la nag, te li muy continuer, li muy def continuité, loolu du lu baax. Sénégalais yi ñooy war a jël seen responsabilité, teel a jóg, surtout mag ñi, surtout Fuuta gi nga xam ne moom la ñu yàgg a def terrain chasse gardée wu Macky Sall. Dem na fa 2012 ne leen Bungel Moro, Bingal Moro mooy doomu lettkat, maanaam yéenay mujj lett waaye yéenay dàqale, lettooguñ nag ba fi ñu toll nii. Kon yaa ngi gis, xaw ma fu Macky Sall dem taxaw, sama mbokki Haalpulaar yi ña ngi koy téye di dóor ci taabal ji lu daawul am. Kon da ngay xam ne kon li mu seq nag ñoom amul dara lu mu def Fuuta tey lu fa Wàdd defut. Fi ñu gën a seetaan mooy Fuuta, te pourtant foofu lay gagné. Fatick noonu, ñooñu nag ñoom ñoo war a gën a def déclic bi, teel a wane ne teel a voté xañ ko ko, après fépp leer. Loolu mooy wax ji, parce que affaire bi nekkatul ay Sonko wala kii wala kaa, dañu nekk moom Sénégal dafa nekk moment bu décisif, am ay ressources. Xam nga démb rek nit ñaa ngi wax bay wax waxu jamaa. Jamaa bi fi ñu koy tudd fan la? Mooy Richard Toll. Mais man dama laa xamal ne jamaa am na Kédougou.
Ah bon?
Voilà, Kédougou bi moom dafa wér. Te buñ kii Non Déet, ah tamit man rek, Kédougou am na jamaa, am yeneen pallu mbindaare yu dul jeex.
Boobu noo def ba xam ko, da nga ko gëstu?
En tout cas li nekk ci carte li nga xam ne mooy carte Kédougou la fa am ci ballu mbindaare, moo xam muy marbre wala muy diamant wala muy lithium, muy titanium ak nu mu tuddati, phosphate, Bari na, non, pas phosphate ak or, parce que maa ngi kii diggante Matam ak Kédougou, parfois dama leen jaxase ak yooyu, mais wax boole mu ci phosphate. En tout cas li ma la ci wax mooy su am na kii bu ma lay yónnee, yónnee naa ko sax d'ailleurs. Non, déedéet, yónnee gu ma leen ko, dinaa leen ko yónnee. Da ngeen gis que ne li kii wax dëgg la, diamant am na Sénégal. Fa mu wax bii paa nag fa laa ko foogewul woon, mais diamant moom am na Kédougou. Te loolu yaakaar naa ci lu ñu fisal boo demee ci du lu nëbbee sax. C'est que sénégalais nag boo ko bëggee xañ dara rek, bind ko jox ko, bind ko ci livre, du ko lire. Mais xaj na li nga koy xañ di wane ne xañ nga ko dara, loolu lay lañ bët ba xam ko. Nañ bañ a tayal rek, yaatal suñu gëstu, surtout yéen journalistes yi, ngeen xam lu Sénégal am, parce que loolu ngeen ameel nit ñi quoi. Sinon da ngeen di wor askan wi de, parce que yéen a ngi jot aide à la presse. Wax naa leen ko sànq, aide à la presse ku ko jot boo taxawul ni nga war a taxawee, war nga suñ borom, war nga askan wi. Loolu rek laa bëggoon a wane, parce que aide à la presse, yow da nga ñëw ci kii ñu lay fay, mais dañu jëlaat leneen loo xam ne ñun askan wi lañ tibb suñu alal jox leen ko. Ndax seen patron yi leen koy jox yegg na ci yéen wala yeggul ci, mais en tout cas fu aide à la presse dugg te ka fa nekk defut li mu war a def, war na askan wi, te war askan wi baaxul, ku ko def war nga Yàlla. Waaw kay.
Maître Moussa Diop tey jii mu nekk ci loxoy yoon aussi.
Bon, di ñaan Yàlla mu dem ba jeex. Xam nga, pas woote rek pour woote wala après jënd glace ci moom wala yooyu. Li mu wax lu mel ne xar-xarab doj la. En tout cas li tubaab di wax naan ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire yaa ma gën a xam. Voilà, loolu waxam ji dafa wax ay app, wax ay nit, waxu posé ak torlu, maanaam ña signé ak ña nangam ak nangam ak yooyu. Loolu nag day wax ju leer nañ yoo xam ne ni daf ko teg, jàpp mu ne lu mu làmbatu la. En tout cas ku xam ci wàll bi gis li mu wax, di nga xam ne li mu wax yenu na maanaa te taxaw na. Léegi nag woo pour woo nii rek, après ñu ne nangam wala ñu tiital ko moom mu yokkat delluwaat ginnaaw. Loolu daal wax dëgg Yàlla am bu mu ñu teg gàcc. Voilà, loolu daal laa ci bëggoon a wax, wax que ne daal layam layam dafa jeex. Te jàpp naa ne nag wax dëgg Yàlla day dem jusqu'au bout, parce que jàpp naa ne làmbatuwut. Boo xam yenn yi rek li mu wax di nga xam ne làmbatuwut. Ñi ngi xaar nag ñu topp ko ba mu jeex te bañ a dellu ginnaaw. Xam nga tëkku nit, mën ngaa ñëw tëkku nit, non boo génnee bu ma la jàppee, bu ma la jàppee, nga génn nga xam ne moo la man, après ngay raasaatu ba reculer. Loolu maanaam nañ dëggal seen bopp, ki porté plainte ak ña autosaisir ak moom mi ñu porté plainte ak ñoom ñëpp, nañ ne runkum daje rek, Sénégal xam fan la dëgg gi féete. Di leen jaajëfal bu baax.
D'accord, jërëjëf. Saa Wolof la ñu amoon si ab jàngat boo xamante ne rek. Donc voilà, madame la ministre Aminata Touré, waxtu wi moom tamit mu ngi si tribunal bu Ndakaaru. Donc madame la ministre mu ngi si tribunal bu Ndakaaru moom tamit waxtu wi ñuy wax ak yéen. Donc loolu aussi mu nekk beneen information boo xamante ni man rek daal leen koy baaxee. Aminata Touré bokk si coalition Mimi 2024. Donc Saa Wolof la ñu am.